Ak doole ji am kee jàpp loolu di jàpp fii, kan mooy gagné? Du Sénégal. Gars yi ay ngaaka lañ, ce ne sont pas des analystes.
Parce que audio yi fuité bi ma dégg sànq sax, kii Ibrahima Sall mi ngi koy wax, mais amu ci woon lu ko ci laaj, moo tax bëggoon li lay jégg.
Soyez proactif. Lii dee ko xalaat mu tout le temps. Neel sama mag ji neewoon na ma communication, il faut être à l'offensive. Communication comme match de football la, booy défendre lu yàgg, yow sax yaay dugal sa camp. Gis nga Amadou bi ma ko yóbboo ci camp ñu fay football, moom moom mujj dugal ci camp, parce que loolu li ma ko may mooy expérience su débat. Gis nga ni mu ñëwee ak ñun niñ ko ubbile woon pour rafetal, su ma ëppaloon wala ma mer rek, mu dugal ma ci détail. Léegi nag gis nga ces histoires de BFM la, ñoom egsi nañ ci plateau bi wax ko benn yoon. Si film moom réglé naa ko. Suba bu benn booy bu ndaw ñëwoon wax ko, dama koy ree jàll. Gars yi dañ naan Badara dafa am hauteur, parce que duñu ma dicté ñoom li may wax, jamais. Fexeel tout le temps ñun ñooy dicté fi communication bi di egg. Ousmane Sonko, seetlu leen ko, dafa génn keroog mu ni je vais parler de manière plus régulière, dinaa bëriwaat génn di wax ak askan bi. Xam nga lu tax communication bi rakk da ngeen koo gagné, yéen suñu rakk yi nekk ci réseau bi. Booy xool réseau bi xam ni mais Pastef ku ko tuddaan doo fi jar dara.
Ok.
Mais léegi nit ñi
Sa ki ko woowoon mooy ki la woon yow, ki woon di Jori Ndiassé. Waaw kay, ki peere gars yi, waaw kay.
Sall.
Waaw.
Waaye daa daj ci man. Xam nga man may wax ci kaw ak may wax ci suufa ci may déyoo ñooyam. Li ma mel laa mel fépp. Ma wax wax ba ci biir wax ji ma xam ne moom la. Ma ne ko nag na nga fexe ba li nga jël sama conversation di nga tege yooyu Jëwriñ Ndiassé ak ñeneen na nga ko tegee, na nga ko teg de. Ma ne ko 10 minutes 38 secondes la. Mu jékki-jékki dugal ma ci groupe daal ne ma affaire dafa effacé wu. Moo tax ma dugal la fii. Ñoom ku nekk di wax, ku ne ñëw, ma di leen déglu benn par benn. Ku wax sa waxi réewande, ma tegaat la sa place, nga wax waxi nit ma tontu la. Yii muy def ñoom, dégg nga li mu wax, moom lañu, moom ci boppam la ñuy xëcc ci terrain réglé ko. Léegi kan la caabi féete ginnaaw tey ak àllarbaam ja? Ndax yem naag àjjumay démb yaa ngi fa woon, ku fa nekk? Man de ba ma ñëwee damaa sànneeku def li ma neex.
Gaa ñi woon ci biir nag.
Biir fan?
Ci côté cave. Waaw, non, dama lay wax dëgg tamit nag, maa ngi fa woon.
Ma ne la man foofa laa jaaree, xam naa.
Waaw, newuñu woon ci kanam tribunal, mais ci ginnaaw quoi.
Dama ne la, dama ne la, Dama ne la ñoom man foofa laa jaaree. Bi may ñibbi.
Non, c'est pas tellement populaire par rapport ak li awoon.
Ah waaw.
Mais gars yi ñu ngi fa woon quoi.
Léegi yow waa Pastef buñ ci masaana woo kenn ba ci Azura nu mel?
Waaw, feesoon nga dell dafa dëgg Yàlla, feesoon nga dell.
Bu ni mu mel tey, bu subaa lay gën a fees. Bu subaa la détermination am.
Waaw, ñëw ci audio yi balaa ma ñëw ci Ibrahima.
Non, wax rek ne Waaw.
Lim la bëgg a wax ngëp-ngëp. Ak leneen du benn de.
Ah, dëgg dëgg.
Parce que li mu am keneen amu ko de.
Ibrahima,
Loolu xanaa dama koy brosser rek, waaye parce que ngëp a fa am de.
looy Audio yi nga dégg léegi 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 te mu fuité quoi.
Waaw, d'abord xanaa ci audio.
Ci côté communication, waaw. Ci côté, waaw.
Cheikh Yérim.
Ci Cheikh Yérim, après nga ñëw ci audio yi nga déglu.
Cheikh Yérim, comme nu mu ko tàmmee def, day jéem a manipuler Sénégal yi. Saa wax na ko, jàng na, muus na, xam na li muy def, intellectuel la. Bokkul ak gars yi nga xam ne jànguñu arabe, jànguñu alxuraan, jànguñu dara, ñëw ci plateau bi rek nekk fa dañuy di wax. Bokkuñ, parce que moom stratégie lay waxee ba kenn du ko dugal, parce que juriste la, jàng na droit, xam na wax joo xam ne bu ko waxee mooy daanu na. Donc comme piège yooyu moom maîtriser na ko te ñee maîtriser wuñu ko, ñee chaque fois Cheikh Yérim da leen di dugal. Cheikh Yérim waxu fi dara loo xam ne dafa extraordinaire. Li mu wax ñëpp ko mën, ñëpp ko mën. Dem leen gëstu lii, dem leen seet lii, dem leen seet lii, di jéem a lëndëmal xel ak manipuler. Non, loolu ñëpp ko mën. Gis nga li muy def moo gën a yomb te sénégalais yi dañ koo démystifier, ay confrères am journaliste dañ koo démystifier. Xam nañ waa ji, pratiquer dañ ko, yàgg na fi wax loo xam ne teguwul fenn, comme ni ko saa waxee. Donc moom bu waxaatee day jéem a semer le doute dans les esprits te du jël engagement mukk. Il est lâche, du jël engagement. Lâche nag du saaga, lâche mooy koo xam ne voilà. Donc lâcheté intellectuelle boobu nit ñi dañ ko cee xam, dañ ko cee comprendre.
Moo tax mënatul impressionner kenn, mënatul jaaxal kenn. Xanaa nag xanaa ñoo xam ne moom ñu ngi door a ñëw, mais mënul impressionner kenn. Donc moom, je pense que dafa war a. Non.
Crise au sommet de l'État.
Crise mënta am.
Doon ni kat pour TFM si doon nekk ci.
Non, crise mënta am. Bassirou Diomaye Faye fal ko président de la République du Sénégal. Ousmane Sonko, Bassirou moo ko fal premier ministre. Crise bu naree am, da koy démettre. Sonko delluwaat ca la ma ne woon. Bassirou moo la gën a xam ne Sonko est un chef de parti qui raisonne en tant que chef de parti. Ci yenn circonstances yi, day taxaw wane ni chef de parti la. Parce que ñoom bu ñu ñëwee, dañoo libérer justice, libérer ñëpp. Jéemuñu mettre kenn pression pour que def la nga war a def. Jéemuñu woo kenn wala di la demander ay service wala yooyu. Déedéet, dugg ci loolu. Dañoo libérer institution yi. Ku nekk na nga liggéey sa mission, teg ko ci yoon, doo am benn problème. Ñu teg ci nag transparence bu mat sëkk, ku ne xam fa ngay yem. Bassirou Diomaye Faye mënul empêcher Sonko en tant que chef de parti ci biir parti mu wax li mu xalaat, mënu ko. Donc amul benn crise boo xam ne man boo gis naa ko. Surtout que tandem la ñu wax. Tandem, tandem mooy lan? Bii bu jógee bee tëdd, bii bu taxawee bii toog, et cetera, bii bu tàllee bii banku. Loolu mooy tandem. Tandem boobu nag moo jaaxal gars yi ci lu ñuy fonctionner depuis bu ñu jëlee réew mi. Avant ñuy jël réew mi, ñoom njortoon nañ, ñi xamoon ni Bassirou mooy candidat, ñu ngi doon ñaan ba pare njort di ba pare di ci dox pour que ñaar ñii ñu takkaloo. Bassirou tey, boo gisee Sénégalais yépp votel ko, Ousmane Sonko moo ko désigné. Te Bassirou du warkat, te xam na bu baax lu ko def président de la République. Ci protéger dëkk bi ak protéger Sonko la ne, ci dox ci intérêt dëkk bi ak dox ci intérêt Sonko la ne. Comme boog ñoom ñaar mënuñu am crise, c'est pas possible, parce que Bassirou dafa wane ni dafa jeex tàkk ci Sonko. Sonko tamit delloo ko njukkal boobu ba mu mat sëkk. Léegi nag ñii di jéem a semer la division, la zizanie, dañuy sonn rek, te dinañ gën a sonn nag, parce que dinañ xaar division, xaar division, xaar scission, xaar scission, xaar crise ba mandat bi nag romb leen. Nañ def très attention, nañ wàcc sur le terrain, wuti ay militants, sensibiliser, yokk seeni base. Bu ko defee ñu mën a jàkkaarloo 2029 ak Pastef. Non, ça dépend. Xam nga, ça dépend, parce que Pastef ñoom ñooy toog seen biir tànn seen candidat. Situation moo présenté wu woon mu urgent, seen candidat ñu éliminer ko, mu bañ a def comme yeneen candidat yi fi nekkoon nañ daan def, mooy libérer chaise bi, mu désigner ki ko doy. Sonko, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ko doy. Te Bassirou Diomaye Faye xam na ni moom moo doy Sonko, te da ko koy delloo ba mat sëkk. Comme nag conseil bu may jox waa opposition bii mooy nañu wàcc sur le terrain, dem wax ak.